Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Daarul Xuddus, di lenn ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi, xam ni moo ko sancal boppam. Ginnaaw bu mu sancee fee mu tëdd tey di Touba, 2 at gannaaw bi mu sanc kër gi, tudde ko Daarul Xuddus li rabbil alamina mursilu ahmada, di këru wéetaay bu muy def ay xalawaat diggam ak boroomam. Noonu itam la sañce Daarul Rahman, kër Sëñ Suhaybu, noonu la sañce Daarul Minan, di kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye barab bii bokk ci barab yi mu gënoon a fonk, ay jataayam itam gën fee bare, ba tax wàccaay wi nga xamante ne ni moom la wàcc dem ca liggéey bu mag boobee di yoonu géej, ci biir kër gi la waaje. Jullikaay bu mag bii ne ci penc mi la gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomam Cheikh Abdoul Ahad Mbacke def na ci waxtaan wu yaatoo yaatu ci leeral aw nekkinam ci barab bi ak lam doon jëflanteeg sangam boobee mun gisee ca barab boobee. Kilifa ak barab bi ci jamono yii nag mooy Sëriñ Ahmadul Muxtaar, nga xam ne moo fi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekk fi itam doon jëwriñ ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nekk ci bopp njabootu Sëriñ Tuubaa. Ngi leen di ñaanal ak wér ak yàgg, ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suuf. Ginnaaw sëriñ bi nag la Cheikh Mouhamadul Moustapha yeesal barab bi, dëkke ko muy gentub Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag jaamub Yàlla bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibeeb Sëriñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo, ku yéene ñépp jàmm. Sëriñ bee ko dalal jàng, yaral ko boppam, ndax moo leen dalal mook mbokkam ma Cheikh Mouhamad al Fadel ak sëñ Omar Gelongal, di leen jàngal ba ñu sori ak sóoratu Yaasin. Bi muy dem Mbàkke Bari ca Jolof, mu yóbbaale leen, sëñ Omar mu yóbbu ko Ndaam. Ginnaaw bu sëriñ bi demee ci liggéey ba, Cheikh Ibra Faati mi nga xam ne mooy saytu seenub liggéey, doon saytu seenub yar, yóbbu leen Ndaam ñu àggale seen àll ba, mu jàngal leen xam-xam moom ak sëñ Mor Jaara. Bi sëriñ bi ñibbisee dem gànnaar, dañ ko faa fekk, nekk ndoo fa ak moom, fa lañ tarbiye woo, boole jàng ak liggéey. Bàmbaa nga leen tarbiye fii Sarsara ak i jarraar yi ne wàllan saar. Bi sëriñ bi ñëwee ci Jolof, jàng ak bind ak liggéey lañ boole, ba turu Njañ foofu yi la ko jële, ndax saqal bopp bi yorum naawal niroog taalibe yi, jébbal seen bopp Sëñ Tuubaa, doon ay taalibe di wut ngërëmal Yàlla jaare ko ci sëriñ bi. Yooyu yëpp ay taxawaay la yu daan am ci barab boobu yi. Ba bi sëriñ bi ñëw Njaaréem, ñu ànd ak moom foofu fi mu sa nekk, ndigalul sëriñ bi moo leen fa bàyyi. Ñu xam ni sëriñ bi, bi mu sañcee dëkk bii, yéeneem ak nisaram, pas-pasam moo doon toog fii di jàng ak a jàngale, ndax pàkk bi mooy pàkk bi ko gënal ci pàkki suuf. Fa mu sa yenn mbaa mu fanaan fa, dëkk Tuubaa ko gënal.
Ba mu koy sanc, xasida gam ko doon sanc di Matlabul Fawzayni, boo demee da nga cay fekk muy waccal ilaahi maskani Tuuba abad, suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkkuwaay di Tuuba ba faaw. Waaye juróom-ñaari at la fi dëkk, suñu borom boole ko ak noonu jamonoom, ñu dox diggam ak dëkk bi, ñu génne ko. Nga xam ni 1895 ba 1927 Sëñ Tuubaa tànkam tegewaat suuf Tuubaa, saa yi suñ mën nga fa ba tamit naka noonu. Waaye am xel musu cee jóg, yéene musu cee jóg, cofeelam musu cee jóg. Yasir rujuu'i li Tuubaa, rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa Tuubaa. Yooyu yëpp di wane rek cofeel gu mu am ci barab bi. Waaye du ñu umpale ni ñi mu nekkoon ci seen loxo, seen yitte moo doon jële ko fi ak anam buñ ko fi mën a jëlee. Ba loolu sottiwut, ñu jëm koo effacer ci xelum nit ñi, tax ñu génne ko. Mu am ay at ca biti, loolu sottiwut. Bi mu ñëwaatee, xolub bindeef yi dem jëm ci moom. Xuloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslimu. Moo tax muy saa nafin bila darar. Tubaab yi nag ginnaaw loolu jafe-jafe la, biñ ko yóbboo Njaaréem, résidence surveillée lañ ko def 15 at yoo xamante ni nii génn Njaaréem. Ñaari yoon la ko mos a génn. Benn bi 1919 la, Xuru Mbàkke la dem. Maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation, mu xëy dem Xuru Mbàkke, bu 17 heures jotee mu del si waat. Bi ci des, gouverneur général moo ko convoqué, ñu jël si ko, mu dem Ndakaaru del si waat. Kon génnaatu ko. Bi nga xamante ne ni yooyu am na, kon xam na li tubaab yi namm ci moom. Doomi boppam ji nga xamante ne ni moo ko yaral boppam, mu mag ci ak njabootam, mu dénk ko boppam, dénk ko li mu bëgg, muy naa dem Tuubaa te bu xat dam. Waxoon ko itam ni ko bu bis baa Tuubaa la. Waxoon ko ni ko su ma demee Tuubaa lu ma tàmbalee te danaa ko àggale. Waxoon ko itam nag ni ko bu ngeen yaafuusee ba dem ma Tuubaa, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loola sëñ Moussa bàyyi xel loola, mu doon dénkaan lu foor ci moom, mu téye ko, ànd ak moom di dund loola ba bi suñ boroom ñëwee ak coobareem, muy la suñ boroom dige woon agsi na. Sëñ Moussa yitteem yépp mooy li ko sëñ bi santoon, muy jële ko ci barab boobu yi Njaaréem, yóbbu ko Tuubaa. Ñàkkul nag tubaab yi lu ñu namoon ci moom, waaye sëñ bi suñ boroom la soob mu jox ko ilmul xayb, xamal ko lu bari. Allamtani xayba hatta sirtu muntabihan antal alimu allazi allamta yàlla. Moo tax ci ak mën a fàggoo mu wax ni akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Suñ borom terale na ma sama yaram des ci sama dëkk, ci lu dul ñu di ko génne ngir jariñu ko yeneen réew. Loolu itam di lu mat a am, lu am solo, lu mat a bàyyi xel ci ay taxawaayam. Ñu gis ni kon booba bi nga xamante ni nii Cheikh Mouhamadul Moustapha agsi na, nga gis ni li suñ borom diggee woon agsi na, yitteem yépp mooy jële foofu sëriñ bi ko Tuubaa. Nga xam ne la jafe woon diiru 33 at mënta nekk, wet gu ne jéem nañ ko sottiwut. Bi Yàlla dikkee ak coobareem, Sëñ Moussa suñ borom defal na ko ci tawféex, ndax diggante timis ak 5 heures du matin li sëriñ bi bëggoon muy dëkk Touba te dootu faral di jëm fenn, loolu suñu borom defal na ko ci fàgguteefu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak taxawaay. Nga xam ne fii Touba tollu tey ci ab yaatuwaay, fii mu toll ci wàllu habitat, fii mu toll ci développement, dara mayu ko ko lu dul sëñ Touba mi fi tëdd.
Ndax Touba lu ñu tëkkale ak capital Ndakaaru, ñaata at la ko Ndakaaru mage ak li ko Ndakaaru ëppale ci ay moyens ak i bien, waaye buñ tuddee Ndakaaru tudd Touba, ci dëkk boo xam ne amagul 200 at. Loolu sëñ Touba mi fi tëdd rek a tax, te ba mu fi tëdd amul aw yoon, jamaa feeñu fi, pétrole feeñu fi, jegewut géej, climat bi neexut, ndox yomb fi, te du suuf su neex a bay. Lu tax nit ñi di dalaf dalaf fi kenn mënta tëye sa bopp, koo wax mun la Touba la bëgg a dem, loolu sëñ Bàmba mi fi tëdd rek a tax. Loolu nag bu dikkut woon, jàpp ma ni lii mën naa am. Fexe itam ba barab bi doon moomeeluk sëñ Touba ci saahir, barab bi sëriñ bee ko moom ci baatin bu wér cëng diggam ak boromam, waaye ci tëralinu àdduna mu doon loo xamante ne ni noonu la àdduna tërale. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dox ba nekk ci turu sëriñ bi, ba njabootu sëriñ bi rek a fi am baat. Li tax suñu waxee ñu ne nan déglu Touba, loolu lëggéeyub Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax Mbàkke gi maarama ko sanc, te baat bi ñu am Touba amuñu ko Mbàkke. Lu ko waral mooy ay taxawaay rek moo waral loolu, te yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Moustapha bu fi sëñ bi ñëwul woon Touba mënta doon capital mouridisme. Fa sëñ Touba nekk rek mooy doon capital mouridisme, ndax ba muy nekk njaareem, njaareem ay capital mouridisme, murid yëpp njaareem lañ dëgmal. Ba muy nekk Ceyeen, murid yi amuñu fenn soxla fu dul Ceyeen. Ba muy nekk gànnaar, amuñu fenn soxla fu dul gànnaar. Ba mu nekkee bitim réew it ca Gabon it seen xel yépp fa la nekkoon, mënuñoo dem waaye seeni xel fa la aju woon. Kon jàpp na ni gannaawam faneen fu mu mënoon a nekk foofu mooy doon capital. Loola bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw na. Jumaa ji jàpp ma ni bu fi Sëñ Tuubaa tudd woon jumaa ji dana taxaw. Loolu it ñu gis ni itam ni ci ay effort muy yoonu saxaar gi diggante Njaaréem ak Touba, boo doon wër ci histoire l'humanité doo gis aw yoon woo xamante ni ab jaamukaay bi Yàllaa ko tax a jóg. Aw yoon wu ñu xàll ngir defar jumaa, mën ngaa defar sa jumaa ba mu rafet nga wut aw yoon wu ca jëm, waaye aw yoon woo xamante ne ni da nga koy defar ngir tabax jaamukaay bi Yàlla, loolu boo doon wër ci humanité ci àdduna, bu la Touba yoonu Jurbel Touba rawee doo teg ci waneen loxo yoon, te yoon walam ca fere tabax na jumaa, waaye aw ca kaw yoon wa di dox yitteelu ko woon. La ko yitteeloon rek mooy matériel ba cay jaar ba jumaa ji mën a taxaw. Loolu itam bokk na ci ay taxawaayam, bokk ci ay taxawaayam njaboot gi Sëñ Tuubaa bàyyee, nga xam ne moom moo ci mag, sëñ Fallu, Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñeneen ñi ci des ñëpp ci ñu taxawaloo leen ñu jàng ak yar leen ca lañ tolloon. Te mënoon naa demee noo xamante ni dañ naan ñoom kat ni ñu mel mooy bi seen bàyyi di dem dañuy ay tuur tànk moo tax ñu mel nii ñu mel. Sëñ Moussa yar leen ba képp kuy wax da nga naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem. Loolu taxawaay Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Loolu ay taxawaay la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Wutal sëñ bi bis, ndax bis boo xamante ne ni bu mat a bàyyi xel la, ndax buñ demee ci mbindam ci xasida ga ñuy wax Mawaahibu Rahman ca tarjumaan ja, danañ ca gis moom mu ñaan ni sun borom na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeeg yow, muy bis boobu yi nga xamante ne ni moom la fanaansee ci dëkk bi, di bis bu rëy boo xamante ni ni mat naa bàyyi xel. Ñu gisaat itam ci mbindam muy wax ni na doon bis boo xam ne bisum nooflaay la, bisum mbégte la, wal taj'alil mawta rahatin wa mafraha. Moo tax bi mu amee ñu wuuteeg sëñ Moussa gisin bay wax ni bisum naqar la, dañ leen du ca sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom bis boobu du bisub naqar ci moom, bisum mbégte la, ca lay daje borom bi tabaaraka wa taala. Taxoon muy yëngu ci lépp, taxoon mu tegoo lépp ci coon. Te it damay wax ni su fekkente ne ni ci xelum doomu aadama rekk la, mooy sëñ bi daa nekk ci loxoy ay noonam 33 at, ñu di ko def jëf ja gën a bon, jëf ja gën a sew, di ko torturer waxtu wu tekk, mu di ko tegoo di ko muñ ngir Yàlla, ak njabootam di ko gis mu leen di naqari, Te mënuñu ci dara, ndax ñi koy def ñoo leen ëpp doole. Bu dee doole saayir lañ yor ci ay jumtukaay, tax na la ñuy def kenn mënu ci dara. Keroog ba bis boobee loolee jeexee, mooy bi lii xewee rek la loola jeex. Loolu képp boo ci sukkandikoo da nga xam ni bis la boo xamante ni bisu mbégte la, bisu noflaay la ci Sëñ Tuubaa. Mën naa doon naqar ci njaboot gi nag, ndax wéetaay woom leen indil, sogan dañ soo ci moom fam leen féete woon ci wéetal ak di leen làddante ko lay di leen laabiire. Loola mën nañoo gisee ci suñu woon bis boobu bii nga xamante ni nii ci la loolu xew. Gis nañ ci biir mbindam muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bu sama roog yi tàggali ko sama yaram, na ko yonent bi taxaw. Gis nañ ci biir mbindam itam muy wax ni juróomi góor Yàlla yooyu nañ ko teewe. Yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali asayqil xaws qaadiril jilaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humami suma tayfura Ibnu Isa al xaali suma abi xamid al qazali xaamisuhum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ca biir way ba ihdil xumu inda mamati xadala wax na nga leen teewal bu fekkente ni sama roogaa ngi gën. Ñu gisaat itam fu mu bind ni sakara ni rabbi, suñu borom sant na ma. Fan la ko sante? Ca kanamu armeel ba, inda jundihi. Lan la ci teg mooy raamu siyaarati min indihi, ñoom ñu ngi sàkku suñu borom ngir siyaar si ma. Kon bàyyiwuñ ko njaareem, ñëw Tuuba, ñoo ànd ak moom. Ñu gisaat itam fu mu wax ni inna lazina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawal kulluhum yaxbitu ni la wax. Mboolem ñi nga xamante dañoo dee ci jihaad ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu dee gannaaw bi te lislaam tax leen a faatu, Sëñ Tuubaa nee na ñee nañ ma ci sama cër bi ma am, te nee na ñu ngi ñaan suñu borom ngir siyaar si ma ci sama dëkk bi. Loolu lépp mu jàpp ni gannaaw xew-xew bii rek lay doon. Sëñ Moussa nag loolu la wax ni bis boobu bii juboo naa ci ak saa borom ci képp ku fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Waxaat ni itam ni ku fi fanaan boo xëyee da nga mel ni liir bu set wecc ci ay bàkkaar, liir buy dooru judd xam ni dara topp. Wax ni ñooñee nga xamante ni ñoo teewe woon loolee ci njaareem, saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan ak moom, ku fi fanaan ak moom suñu borom jéggal la. Te damay wax ni sëñ Moussa moom jaamu Yàlla la, xam na ni bis pénc dana taxaw, wóor na ko ni Yàlla dana àtte te dana fay. Kon bakkanam tax koy wax, bëgg gis leen ma tax koy wax, lu wér a wér la te fu wér la ko teg. Te it ci suñ kanam la ne rëwuti bët, ndax bis pénc dana taxaw te suñ borom dana àtte. Moo tax mu doon soññi ñamu jamonoon teel tey doon déglu kàddoom, ni leen fu fi waaye ne ba bis bi ñëwee da nga ñëw Tuuba. Ni leen ku ci dend ak nit mu bëgg a ñëw te mënta ñëw, la nga ma naroon a jox jox ko ngeen ànd ñëw. Ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn mi, soxlawuma alal ji, ruu yi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba. Daal ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko. Yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko. Ndax mboolem ibaadaat yi nga xamante ne ni doomu aadama nga koy tàggoo, raxasu ci bàkkaar rek a tax ñu di ko def, bëgg a set rek. Kon boo déggee guddi goo xam ne dañu la ku ca fanaan suñu borom jéggal la, amul janeen yitte ju gën a far yow jublu foofu. Moo taxoon mu ni leen ku ci mënta ñëw na nga xool yoon wa jëm Tuubaa nga sol ko di dox ba fu la fajar fekk nga wàññi ko. Suñu borom sàkk na ay malaaka yoo xamante ni nii ku bëgg a ñëw dañuy gàttandu ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, fu ñu leen fekk bu fajaree jox leen seen wàllu ñu wàññi ko. Ma ne loolu itam ku koy wàññi da ngaa, ku koy weddi ci sam xel da ngaa jàngut, wala suñ borom nga bëgg a wutal ab limite ci lu mën ak lu muy tël. Te boo jàngee tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ci nga xam ne tout est possible, lu ne mën naa ne, waaw, ndax Yàlla tëliwul dara, te li mu wax lépp ci suñ borom la ko aj, te moom tëliwul dara. Tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Kon loolu bis la boo xamante ni mat naa bàyyi xel. Bis bi itam da ko wutaloon nu mu koy defee, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid, def istixfaar, def salaatu ala nabi, togg aw ñam, berndeel jullit ñi, boroom xam-xam yi laa biire ñi xamul, ñi am kàttan dimbali ñi néew doole, jokk ak bokk. Moom mi fi nekkal Sëñ Tuubaa bind ab discours fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom.
Fàttali leen seen diggante ak Sëñ Tuubaa mii mu jaayanteel, fàttali leen ndigal yi fi sëñ bi bàyyi te ñu war ko taxawe, fàttali leen sunu diggante ñun ci suñu bopp ni ñu war a dunde, fàttali leen itam ni ñu war a dundante ak autorité coloniale bi fi nekk, ndax boobu tubaab yi ñoo yilif réew mi. Communication boobu tasaaroo, waaye boobu mag ñi ku ñuy dem da nga sotti leetar bi ci sa loxo ca da nga ko mën a liir. Boo demee ca njaboot ga nga bàyyi woon, xamal ni leen ni lii laa jëlee Tuuba, mu doon digal ñu di ca dox ba at ma del siwaat, ñu door a del siwaat. Noonu yi la ko doon taxawee ci njiital sëñ Masamba muy taxawu ci bi nga xam ne ca biir barab ba la ñuy jàngalu ñeenti kaamil, doo xamante ni koñu barab bi, koñ bu ci nekk nit dafay toog tàmbali kaamilu Alxuraan ba xatmu ko. 12 nit ci mihrab bi woo xam ne kenn ku ne dana tàmbali kaamilu Alxuraan ba xatmu ko. 12 ci biir jumaa ji woo xam ne kenn ku ne dana tàmbali kaamilu Alxuraan ba xatmu ko, muy 28 kaamil, di lim boo xamante ne nii Sëñ Tuubaa rek moo xam ne ko suñu borom dafa ñëpp, muy 28 yooyu yi. Koñu jumaa ji, koñ buy jàng jës bi, bu ñuy jàng muwaahib, bu ñuy jàng muqaddimaat, bu ñuy jàng miimiya. Doonut woon ni loolu doo ngay njàng ma, waaye loolu doon ab liggéey boo xam ne daa am ñu mu ko sant ñu di ko def, waaye teewut ñeneen ña ca des nekk ca leneen ca biir njàngum Alxuraan ma, ndax du doy salaatu ala nabi, istixfaar, lu ci nit ñi man. Ci noonu yi la sosoon bis bi di ko taxaw bay sun borom dogal mu fekk Sëñ Tuubaa, njaboot gi mu fi bàyyi taxaw gannaawam, fas yéene ndono loolu lii mu leen bàyyeel. Toujours Sëriñ Cheikh taxaw ca taxawaay bu mat sëkk ak rakk yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Njàmbaar ga ca sëñ Cheikh dafa tax ñu naan màggalu sëñ Cheikh, waaye sëñ Cheikh moomul màggal gi. Màggal gi sëñ Cheikh moomu ko, waa Daaru Xuddoos moomuñu ko, bésub sëñ Tuubaa lañ koy def. Fu ci waay yemale sa bopp, yaa ci yemale sa bopp, waaye ku am yëg-yëg ci sëñ Tuubaa danga xam ne bésub sëñ Tuubaa lañ koy defal. Xëy na nag saytaan ak liggéeyam bu rëy tax na am na ñoo xamante ni bis bi Daaru Xuddoos lañ ko moomale, dañuy laaj sax seen bisu màggal gi kañ la ak ndax màggal gi jàllut. Am na ñoo xam sax far xamatuñ lu waral bis bi, wala dañ koy séddale comme ni ñu séddale yeneen kër yi ci des, naan bésu kër sëñ diw, bésu kër sëñ diw, waaye bis bi sëñ Tuubaa ko moom, sëñ Tuubaa dong lañ koy defal. Ki ko doon def sëñ Tuubaa la ko doon defal, te booba itam moo nekk ci bopp yoon wi, te ñëpp ci àndoon ak moom, te it sëñ Tuubaa ko yaral boppam. Diggante Ceerno Birahim la jàngi ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Mor Jaara, foofu jaay lu fi juddoo, kon xam na li muy def bu baax a baax. Yoon woow yi lanu xàllaloon ba tey jii. Kii fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moussa, Sëñ Ahmadul Muxtaar, ndigal loolu la jëlee ci kilifaam bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Donte jamono ji am na nu mu tëddee, ndax li xew ci réew mi, àdduna bi, nun ñëpp noo ko maas a xam, muy wopp joo xamante ne nii dugg na fi, agsi na ci biir réew mi. Gis nañ ni réew yi ci àdduna bi te ëpp doole ñëpp seenu dënn ngi ci suuf, jaaxle nañ ndax xamuñu lu koy faj, gisaguñ dara lu koy arrêté, lu dul saañal sa gémmiñ, raxasal say loxo, toogal. Foofu la ci yemagul. Tax na sëñ bi joxe ndigal ci ni nañ ko màggal, waaye nañu ko méngale ak ni jamono ji tëdd. Loolu itam toujours day wax nit ñi ni leen sér bi moom kenn lalu ko, ñambaas wala ñu teppi, waaye sér bi kenn lalu ko. Ndax sëñ Muntaxa li mu wax mooy loolu yi ñu ci doon def nañ ko yokk, te mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi. Loolu waxtu wu ci ne walaa bal na kon. Loolu itam fi mu ne def ni delloowaat ci ni ki doon nas bis bi sóoraale woon na àdduna ak doxinam, mboolem lu loo xamante ni nii bu ko ci boole woon, bu àdduna dikkee ku melokaanam loolu du mën a dem, loolu seppi woon na ko, sóoraale woon na ko bu baax a baax. Ndax lii mu wax ni moom lañ ciy def moom, bu ñu toogoon ba timis Sëñ Muntaxa wax ci rajo jumaa ji ñu dugg leen seen biir yi néeg, bu duggee suñ biir yi néeg man ko, dara du ca wàññi. Kon sóoraale woon na ko. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu joxe ndigal ci ni nañ xoolaat defe ni mooy ñambaas bi ñu ci defoon di baas woo jàng ci jaxasoo nit ñi ak ñooxonte bi ci lay tasaaroo. Loolu jamono laaju ko, nan ko dindi ba jamono laaj. Loolu amul benn gravité bu ci nekk. Ñu gis ni itam ni mat a bàyyi xel mooy waxtu wu ci nekk seytaane mbir mu baax mu ne dana ko jéem a xajamal. Ba tax na buñ ne màggale seeni kër ak ku ne na ko defee fam ne, mu indi coow lu dul jeex. Te loolu lépp ñàkk jëfandikoo xel ak ñàkk analyser rek moo tax. Genn màggal gu fi musa aw goo xam ne nit ñi màggalewuñ seeni kër amul.
Ña yori responsabilité ñooy daje ci penc ma, waaye kenn ku ne sa njaboot nga bàyyi sa kër ñuy togg ko yàq di berndeel say gan. Kon màggal ci biir kër yi lañ ko daan màggale. Ku ne itam fa nga nekk nga ko daan defee. Benn màggal guñ fi màggal goo xamante ni waa dëkk bépp dañoo wàbbiku boole kon yaag jigéen ñi takk seeni baas bàyyi fa dëkk kese ñu màggal si, musta am ci àdduna. Amul benn woote bi lislaam bu loolu musa am, amul. Ñenn yi ñëw mooy ña mën a ñëw, ña mënta ñëw des fa, ña mënta ñëw la ñuy def suñu borom dana leen ca fay. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinina. Waaye toujours saytaane daf ñuy jaxase ci ak ñàkk xam, dina dugal ci yoo xamante ni dara amul ci njariñ. Moo tax faw ñuy déglu ñi nga xamante ni ñoo nu gën a xam, te mooy sëriñ bi moo nu gën a xam suñu bopp te gën noo xam ni suñu njariñ nekk. Ndax wopp ji bi mu ne sarax ci biir réew mi, ñaari kaa ñett Sëñ Muntaxa yëkkati 200 million teg ci kaw taabal ji, xamoon na fi wopp ji jëm. Ndax ñaari kaa ñetti kaa 200 million xamoon na fi wopp ji jëm. Jël Touba ca kanam impliqué leen ni leen léegi nañ ci dugal seen loxo ci yor malade di jël ndogo yi Baay Faal yi indi ci biir koor gi di leen ko yónnee. Kon am na taxawaay. Bañ ne raxasu leen muy raxasu, bañ ne nañ takk masque muy takk masque, bañ ne nañ laal sel muy laal sel. Loolu lépp day xamal nit ñi ni leen sunnatullahi fil xalq dara mënu koo soppi. Jotiwut ak baatin dara, jotiwut ak cërub Sëñ Tuubaa bi dara, jotiwut dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dawafa an xaali fala yarqu an sunnati. Da ngay wakkilu ci Yàlla ba pare di def sabab yi. Takk masque taxut a mucc, waaye suñu borom mën na caa jaarale sa mucc. Raxasu taxut a mucc, waaye suñu borom mën na caa jaarale sa mucc. Moytu itam taxut a mucc, waaye suñu borom taxut a mucc. Ndax dara mënta am lu dul di soob suñu borom rek kay am. Moo tax liñ la sant da nga koy def. Cheikh Ibra Fall daan wax ni làmb taxut a daj, waaye daja ngi ci loxoy kii làmb nag. Waaye làmb taxut a daj, waaye daj mi ngi ci loxoy kii làmb. Moo tax bu ne def leen rek noonu li ci suñu waru gar mooy def lay xew ca gannaaw def ko, loolu suñu yoon nekku ci, Yàlla noppi na. Waaye nit ñi dañuy jaawale, dañ jàpp ni takk masque ñàkk gëm Yàlla la wala raxasu ñàkk, déedéet. Day tëralinu suñu borom boo xamante ni dara du ko soppi, ndax Yàlla li mu wax du dañ, li muy def itam dara du ko soppi. Ma ne bu doon loolu rek jërul wut mbubb, Yàlla bi mu nu fi indi solo lu dara noonu rek la nu jënd sànni ni ci biti. Waaye da nga gis ni kon dama war a wuti noonu lu teewoon nga ni ni ma Yàlla bind lay ci lay continuer. Bi mu la fi indi solo loolu dara daa xëy rek sànni la noonu ci biti nga ñëw, mais da ngaa wuti dara loo sawi la. Loolu mooy asbaab yi, faaw ñu di ko def, bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu góorgóorlu ci fonk bés bi, góorgóorlu ci njàngum Alxuraan bi, luñ ci gën a man ci gën koo sellal, ñu xam daal Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Moom ameel nañ ko bor boo xam ne mënuñu koo fay. Seeblaat nag daa wax ne buñ la lebalee loo xam ne sa loxo mënu koo fay, bu ci sa làmmiñ jóg. Sëñ Tuubaa lim nu lebal moom suñu loxo mënu koo fay, suñu làmmiñ sax mënu koo fay. Cant gu yelloo ak lim nu defal moom mën nu koo am, waaye nu góorgóorlu ci suñ kemtulaayu kàttan. Di sant bu baax a baax nag waa Xidma, muy daayira bi nga xamante ni ñoo sasoo buub oromi jumaa ji ak li ko wër. Loolu liggéey la bu am solo boo xamante ni fa tabaarakallah, Yàlla na ci suñu borom defal leen lu kawe njort. Ndax barab bi ki fi tëdd ni mu wuuteeg ñi ci des, noonu la barab bi wuutee ak barab yi ci des. Ndax damay wax ni 124 000 prophètes yi suñu borom yónni, 120,000 124,000 yi Sëñ Tuubaa di wax ni ñooy limu yonent yi, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa néew ci. Kooku nag barab ba mu tëdd ku koy setal yaa ngi def lu rëy. Ndax sëñ Moussa daan wax ni ko fi setal lu tolloog tàggum piccum parantaan suñu borom far say bàkkaar. Buñ daan jub bis bii moo koy jiite di ko buubal boppam. Beneen dëkk boo dem nag ña ko fay def am luñ leen war lool. Fii rek nga fay fekk ñuy buub ñoo xamante ni jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rek a tax ñuy buub. Bu alxamisee boo duggee ci koñ yi, koñ boo dugg jigéen ñaa nga mobilisé wu bokkuñu mbedd itam. Loolu wuute gi barab bi wuute ak yeneen barab yi ci des moo tax. Bari na itam lu fi waaye am te suuf see la ko may. Bari na lu waaye am te daagu ci suuf si moo la ko may. Wax ni dara ji suuf si am yow ma tubla sarairu képp lay feeñ. Ñu defee ni moo fépp a yem, loolu mënta amut ci àdduna. Sunu borom ni mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën ñëpp, Te aadamaay maamam, te ba suñu borom di bind roog Seydina Muhammad boobu bindu dara. Loolu mooy xam ne loolu na mën naa ne sët ba mag maam ji, te aadamaay maamam, te bokk suñu borom di bind bindugul aadama. Kon daa nga xam ne lépp mën naa ne noonu mu teqee yonent bi, noonu la teqee benn barab ci barab yi. Gis nga doju jamaa ni mu gën a doju carrière, te yëpp booy wax naa xeer la rek, wee mën nga dund ba dee doo ko teg bët. Ñi ko am fañ ko denc ngelaw du ko upp. Noonu la suñu borom wutale lépp. Pàkk bi noonu la mel ci biir pàkk suuf. Pàkk la boo xamante ne ni daagu ci pàkk bi bokkut ak dara. Te loolu misaal yu bare bari yu saayir yoo ci mën a teg sa bët, yoo xam ndax dëkk bu toll nii ak li fi nekk ci mbooloo, te boo doon seet fonctionnaire yi fi fay weer matul 20%. Bañ nañ fa sax ba ku la fi àbb dara daan alma ba sëñ bi ñëw. Aju ñu seen mbir ci weer, ñu ko ci capital, te mën nañ lépp. Loolu nag war nañoo xam ne kon ñaanu Seydina Ibrahima gam ñaanoon te Sëñ Tuubaa répété waat ko ci Matlabul Fawzayni, loola rek moo ne inni askantu min zurriyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata waj'al afidatan mina naas tahwa ilayhim. Lépp lu waay yor te baax le ko rek, li fekk ak si wut Tuubaa sa xol seddagul. Foofu waay génn ci àdduna te gis lu rafet rek, li fekk indiwoo ko Tuubaa wala gisoo ko Tuubaa sa xol seddagul. Lu baax lu mu mën doon Sëñ Tuubaa rek loolu ko yéene. Loolu nag barab bi rek lay symboliser boo def bokk yooyu nga xamante ni ñoo volontaire di ci daan seen doole di ko def ngir jëmmi sëñ bi, nañ xam ni seen bokki taalibe yépp lañ ci wut, ndax loolu lañ doon def, ñun ñëpp ko war a ànd. Maa ngi ñaan nag suñu borom fàggul leen ci lu kawe seen jot, Yàlla defal leen dimbal ni ñu ko bëggee, mooy jumtukaay yi jamono laaj ba loola mën a gën a sont ñu defee. Ñaan suñu borom teg ko ci seen loxo, te bu amee rek mel na ni lépp dana jakk. Te may wax ni Touba jàkka la, waj'al buyuti kullaha masajida. Sëñ Touba moo waxoon suñu borom ne ko maa ngi ñaan nga def sama kër yépp mu doon jàkka la. Jàpp ni Touba wàccukaayu jàkka la am, lépp lu jàkk du nangu Touba nangu. Moo sañoon lenn loo xamante ne nii luy niru salte la kenn du ko gis. Loolu nag ñun ñëpp ci war a maase, muy dong yëpp fi waaye gis lu taq jàpp ni yaa ko war a dindi. Soo jàppee ni yaa ko war a dindi rek doo ko taqal, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Fii ci biir kër gi rek am na ci menn mag moo xamante ne ni mos na fee ñëw tase feek sareetu mbaam buy wàcce am pepp, mbaam ma nefere fa, nefere mbaam ma la tibb def ko ci posam, te ba mu demee ci biir néegam la ko ndax na nee mbalit mu jële biir kër Sëñ Tuubaa moom néegam la koy xëpp. Yooyu yëpp mooy gën a déggante gi gën a déggante sëñ bi ak gën a xamante gi ñu ko xamante la, parce que Sëñ Tuubaa yëg-yëg la, doon lu ñuy jàng ci téere. Bu ñu doon jàng ci téere ñooy tolloo niveau bi, waaye du lu ñuy jàng ci téere, yëg-yëg la, moo tax tolloo wuñ ko. Fi mu toll kooku da nga koy jàppee dof, te moom jàpp na ni fi mu doon nii moom ma ngay dem bu dox bu soree sori lay dox, ndax yëg-yëg la, li muy yëg bokkut ak li nga yëg. Moo tax wax ne Sëñ Tuubaa ñun ñëpp noo ko bokkule, waaye tolloole wuñ ko. Waaw, tolloole wuñ ko. Loolu nag coobare suñu borom la rek. Noo ngi wàcc foofu suñu kàddu, noo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.